Ministère bi mu jiite, liggéey bu am solo bi nga xamante si nii mi ngi koy def. Amul lu ko président sant ci conseil ministre bi démb pour ñu doxal ko ci pétrole ak gaz, ministère bi ci mine bi, ànd ko premier ministre. Gis nga Déthié Fall ba mu ñëwee ba léegi, gis nga ko. Route yi taxawoon yépp presque démarré na. Gis nga li muy liggéey. Waly Diouf, port bi, gis nga fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu.
Te ñu bëri ñu ngi naan liggéeyul, dafa topp réseau yi quand même.
Dama ne la bu toppee réseau yi, résultat yaa ngi leer. Topp réseau yi wàññiwul dara ci résultat yi, ndax réseau yii mu topp moo leen contrecarré. Fa mu fekkoon port da koo gën a yokk. Waly bu dee daa fekkoon port ci benn, da koo yóbbu ba 10. Bu ko fekkee ci 10, yóbbu ko ba 100. Lépp loo gis mu daan dox ci port bi, bi ko Waly Diouf yoree ak léegi dafa gën a augmenté wu, waaw.
Très bien.
Te mbir suñ la ko joxee, fa nga ko fekk nga yóbbu ko ci avancement, kon kooku dañ laa war a féliciter. Ba pare ñaanal la, te taxu koo wan ginnaaw parti bi, lam ca war a def mu di ko ci def.
Oui, gis.
Kon ñiy wax loolu mooy noon yi ak kulunaay yi. Kulunaay yi damaa gëm ne ñett lañ gën a bañ. Muy Ousmane Sonko, Waly Diouf, Lamine Daaru bii toog.
Yow mi.
Waaw, bëgguñu ma.
Lu tax bëgguñ la?
Parce que bëgguma leen. Ñoom bëgguñu ma, man bëgguma leen, man bëgguma kulunaa. Waaw, man bëgguma assassin. Man bëgguma ko yàqum réew. Waly nag noonu la mel. Moo waral ñu naan port bi dafa arrière, port bi dafa arrière. Nañ ñu ko wan fan la port bi arrière.
Très bien.
Port bi, wax yow, yéen ñi ñëpp gis ngeen résultat yi mi def. Benn directeur defu ko kenn. Léegi ñi koy wax nag mooy ñi nga xam ne Waly da leen a sonal te dana leen yàgg a sonal, te ndax faraasam yu gàtt lay def, may leen ko dem xëy yi, wala mu xëy yi ba wàcc may leen phrase bi. Baye Waly bu tukkee sax dañuy kontaan. Moo waral bu waa Baye Waly dugg see ci réew mi rek ma ne leen Baye Waly ñëw na. Saa su ma leen nee leen Baye Waly ñëw na, ñoom ñëpp dañuy tiit. Moo tax Waly Diouf lañ gën a bañ, président Ousmane Sonko lañ gën a bañ, waaye Lamine Daaru bii lañ gën a bañ. Bañ ma jàppee ñëpp a kontaan, jàpp ne du ma génn, fekk dugg goo gis génn ciy topp. Waaw, moo tax ku ci nekk boobu, ku nekk a ngi takk rajo yi di wax. Ma gis ay ñoom Malick Thiandoum ci seen plateau yi.
Malick.
Malick Thiandoum. Mu naan un mois dafa tuuti. Maa nga ca kaso ba di ko seetaan. Ma ne ko yow toogal foofu, sab tontu du forox, tontu du forox. Ne ay sa ne naan saagakat laa man. Man nekkub saagakat moo ma gënal nekkub fenkat. Waaw, koo xam ne yow fen matinal ngay nekk, émission fen matinal, ndax fen koo xam ne yow guddi gi yépp bu nit ñi nelaw yaa ngi xëy, yaa ngi xool looy sosal as gor.
Doy na waar quand même.
Soo yeewoo ni ba ni ngay xëysee ci plateau bi, yaa ngi xool nooy sosale as gor. Ci loolu nga nekk di yàq deru nit ñi. Ah, ay nit ñu tooñ leen, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, nga naan un mois yi dafa tuuti ngir li la, parce que yow bi nga koy def yaa ngi taf suñu wat photo di wax ci ñun, te ngeen jàpp ne yéen kenn du wax ci yoon. Xam nga loolu mooy problème mu journaliste yi de ak nit ñi nekk ci télé yi ak rajo yi. Ñoom dañuy bëgg ne dañuy wax ci nit ñi te kenn du wax ci ñoom. Loolu ay caaxaan la, waaw.
Noo ko dundee?
Sant Yàlla. Waaw, kuñ tooñ yóbbu la fee, da ngay sant, ndax da ngay xam ne fii ndam nga fiy génne, fii ndam nga fiy génne, parce que da nga faa fekk ay gor yu set wicc, fekk fa ay nit yu baax yu mën a jaamu Yàlla. Ñu sant ci Yàlla bu wér, toog ci suñ coin, xam ne dañ ñoo tooñ teg ñu fii, waaye heure bi dogal bi jeexee dañuy génn, bi dogal bi jeexee ñu génn. May siyaare sama frère Boy Dakar.
Mais ñu bëri jàppoon nañ ne boo génnee da ngay bàyyi parti bi.
Lu tax may ba? Xanaa kon Sonko ba.
Waaw.
Bu doon Pastef ku dugg kaso ba, kon Pastef kenn du fi des di. Pastef ñi fi ñu ëpp dugg nañ kaso. Ñoom loolu lañ bëgg. Man su ma defee lool rek mooy am naa defet. Man su ma defee lool rek mooy am naa defet.
Gis nga lii ñu ne, kenn mënuñ cee génnee parce que dañoo jàpp ne dëgg la. Te ñun bu ñu nekkee suñu dëgg, amul kenn ku ñu mën a bunduxataal, amul kenn koo xamante si nii mën nañoo delloo ginnaaw.
Très bien.
May ziar sama frère Boy Dakar.
Boy Dakar.
Di ko ñaanal Yàlla na nattu bi gaaw jeex. Li ci des bëreetu, 17 jours a ci des. Mu ngi koy muñ. Jàpp naa ne bu ma jógee fii dama faara dem seeti ko.
Incha Allah.
Saa buñ xëyee presque dinañ déggante. Mu nekk nit ku baax, nekk patriote. Ba léegi mu nekk fa, nekk patriote bu engagé.
Fam lu doon daw ñu naan dañ koo seetaan quoi en fait. C'est-à-dire taxawaay bi ci waroon am dëgg-dëgg amul.
Dañoo comprendre rek.
Oui.
Mais lépp loo xamante si nii ñun ña nga fa woon, amul suñ lenn lu mas a manqué.
Très bien.
Mësta bëgg dara amu ko, mësuma bëgg dara awma ko. Ba ci xaalis, suñ compte yi day fees dell te suñ lépp ñoo ko doon bokk. Ay bon la ñu yor. Bon bi sax suñ borom dafa maa dimbali, booy Dakar moo ko yor, mooy lijjanti lépp. Man du ma lijjanti dara. Moom mooy régler lépp. Nekk nit ku baax, nit ku am yar. Ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yépp, ma leen di ñaanal ñu génn ci.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ma daje fa ak tamit nit ku baax.
Mooy?
Muy Tahirou Sarr.
Tahirou mel na.
Waaw, ñu daje fa.
Tahirou mi feebar mi?
Tahirou Sarr feebarut, ma nga ca kaso ba.
Ah, kon Farba moo feebar.
Farba moo feebar. Tahirou kay dër dëlu ko, ma ngi résister di nekk ca nattu ba.
Noo gisee Tahirou?
Ma fekk ko fa muy nit ku dal, di nit ku gëm Yàlla. Man xàmmeewu ma ko woon sax, ñu ne ma kii mooy Tahirou Sarr. Moom xàmmee na ma, mu nuyu ma, ñaanal ma, ne ma lu mel nii moom da ngeen koy muñ. Xam nga kaso boo ci duggee, nit dëgg bu la fekkee da lay dalal. Ne la lii am nattu la, day jeex. Encouragé ma ci leader bi nga xam ne moom laay jàppale, ne ma gën leen a góorgóorlu te jàppale ko, ndax mbir yi moom bu ngeen ci nekkee yu mel nii du mën a ñàkk. Ngeen góorgóorlu, di la conseiller ci lu bëree bëri. Kon kooku faaw man ñaanal ko, jaajëfal ko ak taxawaay ba nga xamante si nii am na ko ca prison Cap Manuel. Cap Manuel amul kenn koo xamante si nii yaa nga fa yeewoo te santoo Tahirou Sarr.
Très bien.
Ci taxawaay ba nga xam ne am na ko fa, ndax kaso daa metti. Ku dem ba jënd affaire yi nga xam ne mooy génnee tàngoor wi ci biir néeg yi, di ko génnee, nga defal ko ay jaami Yàlla ñuy tëdd di la ñaanal. Basang ya ma tëdd ba damay génn sax, Tahirou ko fa jënd.
Tahirou Sarr.
Moo ko jënd, ñu wax ma ko. Am ay mburu yu ñëw yoo xam ne moo ko fay def ak yeneen ak yeneen, ba social bi sax mi ngi ci biir kaso bi. Kon loolu ñun suñ génnee gis lu mel noonu, ñun problème bi moom mooy ñun ku ñu gis mu def lu baax, ñun dañ koy wax ak koo mën a doon.
Très bien.
Ñun duñ fëkk jëf. Ñun kuñ lebal benn bu baax, dañ laa fas yéene fay fukk yu baax. Waaw, ñun duñ ay jaam. Am na ñoo xamante ni buñ duggoon ci kaso bi, Tahirou defal leen lu baax, buñ génnee ragal nañ koo wax. Loolu gor du ko def.
Déedéet.
Ku la defal lu baax wax ko. Ku la defal lu baax wax ko. Ku la ñaanal nga dugg mu lay ñaanal pour suñ borom génnee la ci kaso bi, pour suñ borom génnee la ci nattu bi, di la conseiller projet bi nga doon défendre, gëm ko, di président Ousmane Sonko, mu la ciy conseiller pour nga gën koo jàpp, pour nga gën koo jàppale. Mais kooku boo génnee boo ko santu doo gor.
Ok.
Moo waral ma sant ko, may dégg ay nit di coow. Ma leen yéen kon xamu leen ki ngeen di waxal. Kii kenn du ko xaalal fi mu jaar.
Kenn du la chantage.
Waaw, ñoo ñun bi àll bi lëndëmee dañoo xuus jàll. Ñun président Ousmane Sonko lañ gëm. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy jàppale. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy taxaw. Ñun président Ousmane Sonko la ñuy soutenir. Mais ku doon suñu xarit, ku nu taxaw, ku nu jàppale.